Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Alors mbokk yi, ñu ngi fii ci kër famille Aziz Dabala, at ginnaaw bi nga xamee ni ci la fi jóge, ci anam boo xam ni Sénégal yëpp ñu ngi koy métitlu. Tey famille am ak ay soppeem, am di jàmmam ak ay xaritam ak ñi bokkoo nit liggéey ñëw fi daje fi ngir di ko wàcceel ay kaamil, di ko ñaanal Yàlla, mais aussi di ko fàttaliku. Ñu toog ak rakkam koo xam ni yaakaar naa taxawaayam ci génnuk àdduna Aziz tax na dootuñu ko présenté, muy suñu sœur soxna Aïda. Aïda Ba, ñu ngi commencé d'abord. Wax dëgg Yàlla, génn ak àdduna Aziz Dabala mbir la boo xam ni Sénégal yëpp ko bokk te kenn du ko fàtte. D'abord dañ lay massawuwaat, di la encourager, di rafetlu disponibilité bi ñu may.
Waaw, man tamit maa ngi leen di delloo masawu, wax dëgg Yàlla, parce que ñun moom dese bi, ñun dañoo bokk Aziz Dabala nday ak baay rek, mais ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku nekk mën na ko jaal boppam, ndax Aziz moom, comme ni ma koy waxee, dafa transparent, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon maa ngi lay delloo jaal bi, di la ko jaal, di la masawu bu baax.
Jërëjëf. Ngeen daje fi tey at ginnaaw bi nga xamee ne Aziz wuy ji na boromam, moo xaritam bu ñuy wax Waly Gano. Ngeen daje fi ni dañuy dajaloo jàng alquran, jàng ay xasida, tudd Yàlla ngir ñaanal ko, mais aussi ngir fàttali ko. Initiative boobu lan moo ko waral?
Waa, leen moo ko waral rek, parce que ñun bu ñu amoon lu ñu gënal tey jii nii, lii wàccee kaamil bi day nekk takk jabaru Aziz wala mu nekk ngénte jabaram. Kon tey jii premier anniversaire am, muy un an moog Waly Gano, nekk na lu tiis su ñun, parce que dañoo xam ne lii rek la fi dese. Aziz ñaan kese la fi dese. Aziz ñaan kese kese la fi dese. Ñu ne kon un an mi ñu wàccel ko kaamil, sëgam moom taalibe Serigne Saliou la woon, ñu defal ko journée xasida tey jii nii. Loolu lañ def.
D'accord. Ban satisfaction nga am? Ay xaritam ñëw, ay am di jàmmam ñëw, ñëpp ñëw ngir bokk ak yéen bis bi. Loolu dafay wane ne Aziz naam yéen a bokk famille, mais Sénégal yëpp ñoo ko bokkoon aussi. Te ay xaritam aussi am na reconnaissance boo xam ne am nañ ko ci famille bi gannaaw bi Aziz wuy jee borom.
Ñun moom jooyuñu Aziz benn yoon, parce que bu mu dëddoo ak léegi, képp koy xaritam la warloo ak moom ak ñun yaa ngi koy def. Surtout bu ñu nee dañ koy defal un an yi sax, ñu bari sax man ñoo ma woo téléphone. Congaan baa xam nga ne un an wu Aziz Dabala bi, ñun ñu bokk Aziz Dabala ndey ak baay, baa xam nga ne suñu dërëm dugg ci. Yàlla xam na ne billaahi wallaahi wa taalaahi suñu ñaar dërëm duggul ci affaire bi. Lépp rek ñoom ñoo ko def, lépp rek ñoom ñoo ko def. Kon tey jii ñoom lu leen warloo ak Aziz ñoo ngi koy def ba tey. Dëgg la, ñoo ngi koy jooy, waaye ñoom lu leen warloo ak ñun ñoo ngi koy def. Ndax bu ko neexoon tey ji, bu leen neexoon tey ji ñu def un an Aziz Dabala, ñoom ñu yëg ko, duñ ñu woo téléphone wala duñ ñu envoyé seen xaalis. Lépp sama loxo la jaar, ba ci mel ne pama démb démb, xaalis bu bari, barki Alxuraan karim, xaalis bu bari la pama yëkkati def ko, ba ci ay saa soxna Bëtër, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wa taala, ñoom ñëpp. Kon tey jii ñun dëgg la ñàkk nañ Aziz, waaye ñoom ñoo ñàkk. Sànq la ma Aysa di woo, day wax ak man bay jooy, dafa feebar moo tax sax ñëwul. Kon ñoom lu leen warloo ak ñoom def nañ ko. Dëgg Yàlla jooyuñu Aziz benn yoon ndax ñoom.
Ñi déplacé wu bari nañu, mais bokk na ci ki nga xam ne déplacement am certainement dina marqué Sénégalais yi, mooy déplacement wu maître Kane di seen avocat. Déplacement boobu tey lan la def ci famille bi?
Waa, wax dëgg Yàlla lu dul kontaan ci, parce que war na ne ni mu ngi suñu ginnaaw, mu ngi jàppale, yëg nañu tamit. Ndax bu ko neexoon tamit ñuy def un an wu Aziz, mu ne carrément moom lijjantiwul un an bi, moom dossier bi la yor, day plaider Aziz. Waaye bés bu ñu ko waxee boobu ba tey dafa ne carrément bis bu jege see ñun nañ ko wax, dina ñëwal, dina ñëw. Te moo taal otoom ànd ak ay sëram ñëw bokk ak ñun naqar gi. Ñu kontaan si parce que tamit ñoo ngi woon sénégalais ne carrément kon boog ñun xaalis bu ñu jox kon lekkuñu ko, ñun justice pour Aziz Dabala rek moo ñu ñor. Xaalis bu ñu jox kon ñun lekkuñu ko, moo tax ñu génne suñu avocat tey. Dañ ne woon sax duñu génne suñu avocat, Mais nag dañ ne kon sagam sénégalais yi jox nañ seen xaalis jox ñu, kon dinañ leen prouver na leen carrément à code suñu avocat dina ñëw tey ji pour wan ne ni ñun ñii kat xaalis bi ñu joxoon jox nañ ko avocat bi, te avocat bi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que def na lu ko war. Bu ko neexoon na du ko def, waaye nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci geste gum def.
Aïda, màggalu Touba 2024, màggal Touba 2025 de xanaa doo ko fàtte. Ren demoon nga màggali?
Non, ren màggali jiw ma.
Lu tax demoo?
Mënuma màggali.
Mënatoo dem màggal?
Nañ bàyyi noonu, mënuma màggal.
Ça vous rappelle quoi bisu màggalu Touba? Dafa mel ni def na ci yow loo xam ni bis boobu fi ko nit ñi di gisee ak ni ñu koy gisee boobu.
Màggal day metti.
Mënatoo dem màggal.
Wax nañ ba sonn ba ku may dalal sax Sëriñ Xalil maa ngi koy nuyu, woo na ma téléphone pour ma màggal si waaye mënuma.
Mënatoo dem màggal.
Sama xol nanguwul pour ma dem màggal. Mënuma màggale.
Alors muy lu tiis, tristesse boobu, naqar boobu, ban moment lay gën a difficile si yow en tant que xarit, en tant que confidente, mais aussi en tant que rak ci ki fi jóge muy Aziz?
Ci moment yëpp, ci moment yëpp, ndax lu may toog di ngay gis Aziz neexuma, waaye kañ la gën a metti ci man, kañ la gën a metti ci man? Jour gu ma taalee sama téléphone dugg WhatsApp gis photo profil am dañ, boobu laa am lu ma naqari, ndax xam ne Aziz dem na, ndax bàyyiwuma woon nag boobu ba tey damay jékki-jékki message ko, mais benn flèche rek lay def, mais ba tey maa ngi doon dundee yaakaar. Waaye nag bu ma demee ba dugg ci ma téléphone bés gis photo profil am dematul nag, photo bi dañ ba WhatsApp bi doxatul, laa ne kon Aziz dëgg la dem na.
Daaw Aziz la jox paasu màggal, ren màggal jege si, naka nga doon imaginer loolu? Daaw sama rakk laa woo tooñ ko mu yónnee ma paas, yëkkati xaalis ni ma joxal ma ko sama xarit, ren aw ma possibilité boobu. Loolu nan nga koy dundee, Aïda?
Metti ak ñàkk, ñàkk nañ de, congaan dañoo ñàkk bu baax.
Doy
ñàkk nañ ci ku ma doyalul na doyalu ma ci moom. Su ma amul lu ma gënal dina ma gunge ba ci kanam. Congaan ku baax moo dem, ku baax, ku bugg fameem. Congaan ku baax moo dem, ku baax, ku bugg fameem. Congaan ñàkk nañ de, ñàkk nañ Aziz, ñàkk nañ Aziz.
Alors muy naqar, waaye li ñuy wax rek, lépp luy dund rek ala kulli xaal sa finalité mooy nga wuy ci sa borom. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Ñun ñëpp bisa ngi ñëw, dinañ jeex, suñu existence dina am limite. Ki fiy des ba faw mooy borom bi subhanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla, dama koy faral di wax, Aziz espoir la woon pour la culture sénégalaise. Man bokk naa ci sénégalais yu néew yi nga xamee ni daan nañu déggante ak moom, daan bëgg di am ak moom jotaay. Ma xam njàmbarteem ak courage bi nekkoon ci moom. Mu daan dégg lu ne, mais mu nekkoon ku gore, di affronter nit ñi, dawul kenn. Aziz foo ko gis buy dox moom kese mooy ànd di dund aaram, di bégal sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, gëmoon li muy def. Kon perte la, waxuma pour famille mais pour la culture sénégalaise. Man dama gëm ni bokk na ci ñi nga xamee ni waroon nañoo yóbbu drapeau Sénégal fu soree fori ci li nga xamee ni ci la nekkoon di ci yëngu. Aïda, dañuy masawu rek li waral jotaay bi. Aziz moo toll nii tey, buñ demee ba ni at presse bu bari bàyyi seen yitte ñëw bokk ak yéen bis bi, dafay wane ne Aziz naam ndaw la, waaye am na loo xam ne toll na ko ci réew mi. Alors at boobaak léegi de bi mbir mi amee, ñu ne am na ñu ci teg loxo, am na ñu ci tegul loxo. Jamono jii de xanaa du ñàkk am na sàkkuteef boo xam ni bëgg nga ko def jëmale ko ci yoon, wala lan nga ciy wax ci tolluwaayu dossier?
Waaw, leen rek laay wax pour ñu gën a ñu gën ñu jàppale, parce que comme ni ma ko waxee rek, ñu ñàkk nañu.
Ñun ñu xam ku rey ñàkk nañu, ñu ñàkk xam ku rey as dem te dootul ñëwaat. Leen rek moo ñuy xaw a soulager tuuti mooy ñu xam ñu def ñii ñan lañ ak lu tax ñu def lii ak lu waral ñu def lii. Parce que lan laa mënta comprendre combaan ku mel ne Aziz Dabala di nga ko xool di ko yéene lu ñaaw, ku ko xamul rek moo koy jugé, waaye ku xam Aziz wóor na Seydina Muhammad doo teg ci moom dara mu ñaaw, parce que Aziz donte ko mu baaxee noonu la bëree xadar nag, noonu la gëmee boo xam noonu la, waaye Aziz si boppam ku ko xam waroo ko def lu ñaaw, parce que Aziz bëggul lu ñaaw, du dégg lu ñaaw, ku ko xamul nag xamoo ko. Waaye maa ngi ñaan rek ngir Yàlla nañ ñu taxawal suñu dossier bi, nañu dimbali sama yaay, nañ ñu dimbali ñun famille bi, parce que nag des fois dañuy réemee kontaanuñu, bu ñu amoon lu ñu gënal justice na def liggéeyam, di ñaan Yàlla ñi def lii ñu teg leen loxo, loolu la ñuy ñaan.
Yéexantal bi ci am tey, c'est vrai que yoon noonu lay doxee, mais yéen côté boobu ndax am na taxawaay boo xam ne yéen a ngi koy jéem a def yéen ak seen avocat pour accélérer li nga xamee ne mooy doxalinu yoon, maanaam doxalinu dossier bi?
Waa instant yi ñu avocat bi mu ngi ci dox bu baax, parce que instant bi dañ ne xaw ma dañuy grève, xaw ma greffier yi dañuy grève, waaye incha Allah ñu ngi ci liggéey bi, Yàlla baax na, incha Allah Yàlla na Yàlla leeral lépp rek.
Alors Aïda, ñu ngi lay masawu bu baax, di ñaanal Aziz aussi fa mu tëdd moom Boubacar Gano Yàlla.